Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo.
Arrestation animatrice bi di Mbodia Mbaye ci sàkkuteefu kon procureur de la République ginnaaw cybercriminalité kon ñoom ñoo amal jëf jooje. Mu mel ne kon loolee jur na polémique bu baree bare. Ginnaaw bi ngeen ñu nuyoo mbokk yi, dañuy xuus kon ci xibaar bi, daal ci ñëw ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Moom moomee kon di Mbodia Mbaye, miin ngeen ko bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, ginnaaw kon animatrice bi nga xamante ne kon mi ngi ciy yëngu ci yenn chaînes yi. Moom moomee kon daal di ne sax créer ab chaîne YouTube am pour mën a rek libre ci kàddu ya nga xamante ne mu ngi koy yëkkati. Ñu bëri rek daan dal ci kawam, jàpp ne kon kàddu ya nga xamante ne mu ngi koy yëkkati ca live TikTok ya muy amal amul benn yoon wax ma, waaye kàddu yu ñu ñàkk teggin rek lay yëkkate saa su nekk ngir wax ci wàllu sëy, rawatina kon amin ba nga xamante ne moom lañ koy amalee ci biir néegu sëy. Ñu bari jàpp ne kon Mbodia Mbaye moomee ab mauvaise influence la, ndax dafay rek wax kàddu yoo xamante ne dafay jàngal xale yi nga xamante ne ay xale lañ, ni nga xamante ne rek noonu la ñuy sëyee, waaye rek ca amin mu ñaaw ba nga xamante ne moom ma ngi koy defee. Moom Mbodia Mbaye moomee nekk ab coach de couple, yàgg kon fëgg dënnam rek ngir wax xar baax yi nga xamante ne moom moo nekk ci néegu sëy, waaye pour neexal sëy. Ñu bëri rek kon jàpp ne daf ci abusé moom Mbodia Mbaye moomee, ndax yàgg naa wax ay délit, te it saa su nekk rek su live am ba jeexee ñu bëri rek dañ naan kon gémmiñ day dar loxo, day dar gémmiñ plutôt, ndax kàddu yu ñàkk war ma ya nga xamante ne moo ngi koy yëkkati. Ci vidéo bu récent bi nga xamante ne wax na ko, bokk na ci vidéo bu viral loolu ci kàddu yu nga xamante ne kon yëkkati na ko ngir rek wax anam ya nga xamante ne noonu la jigéen ak góor war a amee bànneex ci li nga xamante ne moom mooy néegu sëy, waaye geste ak façon ba nga xamante ne kon noonu la ko doon defee, ñu bëri jàpp ne la du normal. Ñu bëri sax sampub laaj ci wàllu internet yi naan kii ndax wér na, wala kii ndax am na njaboot, wala ndax mi ngi bàyyi xel ëllëg, ndax kàddu ya nga xamante ne mu ngi koy yëkkati doy na waar lool lool loolu. Ginnaaw nag xibaar bi bi mu jibeeg léegi, mu mel ne kon version ya nga xamante ne ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux ya bëri na. Ñu bëri daal di ne sax baax na ci moom, daal di ko koy yéene, ndax jàpp ne correction la ci Mbodia Mbaye ak ñi nga xamante ne kon mel nañ ne Mbodia Mbaye daal di kon saa su nekk yëkkati kàddu yoo xamante ne warmawul ak suñu religion, waaye rek suñu ay valeur. Waaye rek moom Mbodia Mbaye moomee kon dafa audacieuse, ndax yàgg naa wax lu ni mel te dara du ko ci fekk, ndax ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy Jamra yàgg nañ koo duut baaraamu tuuba, waaye yàgg koo artu rek ci li nga xamante ne moom lay def, waaye mu mel ne kon amu ci woon dégg benn yoon, wala maatay la doon jëfee. Ginnaaw saa su nekk rek bañ ko doon gis muy wéyal ay activité mel ne rek ku xabtalu. Ñenn ñi tam jàpp ne kon lii lu baax la, ndax dina tax ba ñenn ñi nga xamante ne kon ña ngi ko doon def daal di dellu ginnaaw. Kon xam leen ne nguur gi nga xamante ne kon moom moo fi toog ak cybercriminalité jamono yi kon ña ngay veillé ca la nga xamante ne rek moom mooy suñu ay valeur, waaye rek kon kàddu ya nga xamante ne ñi nekk ci réseaux sociaux yi ñi ngi koy yëkkati ba ci ki xam ne kenn koo xamante ne rek wax nga ci loo xam ne dëppoowul ak li nga xamante ne kon moom mooy li nga war a wax, kon yoon daal di dal ci sa kaw. Moom Mbodia Mbaye moomee jamono yi kon ñuy waxee ak yéen ci xibaar yi nga xamante ne am nañ ko, ña ngay wax ne kon cyber teg na ko loxo rek ba daal di koy arrêté. Waaye moom Mbodia Mbaye moomee ñu bëri jàpp ne rek kon c'est une sanction méritée, kenn rek du ko ñaanal intervention, waaye rek correction bi lu baax a baax la ci moom, ndax Mbodia Mbaye ku am fit la, teyit ku ñeme la, ndax li nga xamante ne rek moom mooy Sénégal ak ni mu tollu, kilifa yi fi nekk yëpp nga am fit saa su nekk rek boo taalee sa live daal di wax loo xamante ne rek musiba naaru laay la, waaye rek loo xamante ne kon Kon ñemewul toog di ko seetaan ci kanamu njabootam. En tout cas moom moomee, ginnaaw la nga xamante ne kon ma ngi ko doon amal muy les astuces de Mbodja, jàpp na ne kon lu war la, ndax xale yi xamatuñ nu ñuy sëyee, ñu bëri rek xamuñu naka la ñuy nekkee seen biir ay néegu sëy, waraloon kon mu doon jàngale. Xëy na nag kon mbir yow nga xamante ne kon da ci doon dem ba mu jeex tàtt, daal ci dugg ba jeex, wala rek mbir yi nga xamante ne kon da ko daan tudd ci amin boo xamante ne bu direct tey juróom na ko jéeya, ginnaaw rek musiba bi nga xamante ne kon moom moo dal ci kawam. Ba jamono yi mbokk yi, doy Medina TV day wéy di topp xibaar boobee, ginnaaw kon ma nga ca loxol cyber. Lépp loo xamante ne rek amaat nañ ko ci information, ñu daal di ciy ñëw ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Wéy leen rek di topp Medina TV ci programme yi. Partager, abonné, like, lépp loo xamante ne rek amaat nañ ko ci information lu ñeel mbir mi lee, ñu daal di ci ñëwaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Ay góor ñi, su ngeen di maccal seen jabar yi Dakar ba leen nii, loolu mar la, da ngay dëttamu. Ay moo jëm mbaay sarabu saay saay yi ñëwaat na de. Ma ne macc ak mar du nu benn. Des fois da ngeen di dem Dakar di ko mar di ne ñuy kanam ko, duñu xam fa la plaisir bi di jóge. Ay moo jëm mbaay bi fu nu jëm ak yow. Mbir mi kat day leer, li may laaj ci suuf lay tontu ci kaw de. Barke Serigne Touba Mbacke, dafa pare. Nee nañ xale yi, nee nañ su ngeen sëkkatee da leen dëttamu, nee nañ ngeen di dëttamu Dakar ci ba pare. Xale yi nee nañ su ngeen nekkatee ak ñoom da leen sant que ñoom ñu ngi leen di yëg te leen ko woon. Góor da lay tiim ni sëmm sëmm miiral, waxoon naa ko fi. Xale yi nee nañ bu góor gi dëbbati ci gënd gi dee leen ci boole siitu, mi ngi neex a neex neex na. Sa jabar xam ni yow yaa ngi koy yëg, ñoom ñoo koy wax de. Nee nañ ma jàllale la loolu. Jéggi la ñu jooy ci biir néeg bari na de, jéggi la ñu jooy ci biir néeg bari na de. Waa mar Dakar ak macc Dakar du nu benn, mar ak macc du benn, la ngay tiim du ko macc bay tax. Góor ñi, su ngeen di maccal seen jabar yi Dakar ba leen nii, loolu mar la.